Laata waxtu bi di ñu xoj, dañuy ñëw ci li nga xam ne moom moo di rubrique la toile yi ñu préparé woon. Bari na, waaye itam dañ ciy jël rek ñaari ponk, ndax rek moom mooy xaj ci temps bi. Mu di li nga xam ne ni moom mooy burdu bi nga xam ne nii Pape Amadou Sarr def na ko niki démb. Waaye itam dañuy daal di ñëw ci li nga xam ne ni moom moo di ci menaces yi nga xam ne ñu ngi koy tekk ci ndoddu kii di Pape Ndiaye mi nga xam ne moom moo doon def léegi rubrique justice. Ñaari yooyu dinañ ci dikk. Dañuy njëkkee ci ki nga xam ne moom moo di Pape Amadou Sarr mi nga xam ne moom la ñu dénkoon li nga xam ne moom moo di DER. DER nag, ku ne xam na ni dafay tegu woon ngir rek daal di financer ñii di jeunes yi, waaye itam femmes yi. Mu nekk nag ab structure boo xam ne ba ñu ko fi tegee ak léegi mat na ay at. Ba tax na moom ni ki rek 8 mars bi ñu génn dafa doon sargal jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci boobule structure. Ci loolee la def ab burdu bu mag a mag a mag boo xam ne nii mën nañu jàpp ne dafa rek daal di attaqué li nga xam ne moom moo di diine yi l'islam, waaye itam attaqué ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu ay kilifa di sëriñ si. Moom moomee di Pape Amadou Sarr, ci tam li nga xam ne ni moom moo di rek ak xibaar, kii di njiitu réew mi, président Macky Sall, daal na koy raje, maanaam dàq nañ ko, limogé nañ ko ci fi nga xam ne ni foofee la tooge woon ci jiite li nga xam ne ni moom moo di DER. Ci ginnaaw gi nag dañu ne rek même su fekkente ne ñu bëri ci internet yi loolee la ñu doon ñaan, ginnaaw bi vidéo bi nekkee loo xam ne wër na ci réseaux sociaux yépp, dañuy daal di rek amaat taxaw seetlu ci naka ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di internet yi jëlee. Ba tax na moom mi nga xam ne ni moom moo di Pape Amadou Sarr def na loo xam ne nii yaakaar naa ne mën na koo topp ngiiru dundam, ndax ab defin boo xam ne nii la kenn rafetlu ko. Moom mi nga xam ne moom moo di Pape Amadou Sarr, bu ñu dëkkee dëkkaatee ci li nga xam ne nii moom la wax ni ki démb, mooy dafa ne rek kilifa wala sax nag mag ñi nga xam ne nii dañu ne du ñu jox jigéen loxo, waaye itam du ñu bokk sax ak jigéen foo xam ne benn bërëb la bu ñu toog, te pourtant bu guddi jotee jigéen ñooñee ñoom ñoo leen di jàppal lu raw lu dul loxo. Mu nekk nag wax ju tegginewul, wax joo xam ne nii dafa rek ànd ak loo xam ne nii du lu lenn ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di internet yi lu ñu rafetlu la. Waaye itam mu ñëwaat ci laal diine l'islam, daa di ne rek bu ñu dee wax ci li nga xam ne nii moom moo di ci séddale, maanaam miraas, comme ni ko Pape doon waxee léegi, comme ni ko diine santaane, góor ñaar jigéen benn, nee na loolu ay ineptie la, maanaam waxi dof la, te wax joo xam ne nii la kenn waru cee lii. Mu nekk nag loo xam ne ni moom moomee nga xam ne ni moom moo di Pape Amadou Sarr, ñëpp a ngi xaar àdduna bi la ñuy wax ak njëggaloom ci wàll wi, ndaxte li mu laal dafa sensible. Bokk na ci mag ñi nga xam ne ñooñu teg loxo ba tey jii, ku ci waxul lu baax yaakaar naa ne mën nga cee maanu, ndax Sénégal moo am lu particulier loo xam ne ni muy sunu mag yi diine yi nga xam ne ni dafa am lu ñu liggéeyal Sénégal bàyyi ko fi te dem. Kenn du xalaat wala kenn du seetaan kenn koo xam ne da ngay yëkkati lu ñaaw di ko teg seeni ay der. Waxuma laa nag loo xam ne ni bu ñu ko waxoon sa baay wala sa maam, yow ci sa bopp mu naqari la, donc waroo koo yëkkati di ko teg ci baayu jàmbur. Waxuma laa nag kilifa goo xam ne ni sax am na ñoo xam ne seeni ku yaakaar ci ñoom lañ ko wékk. Waaye itam diine l'islam gi nga xam ne da nga koo jël gàkkal ko te moo ne nga ni ci nga daal di wékku diine jooju tam daal, comme ni ñu ko waxee démb, dégg naa ci ay ñoo xam ne nii ay kilifa diine lañ, ñu daal di ci àddu jëme ci wàll wi, ndax nee nañu moom fi mu nekk nii diine dàq na ko ci li nga xam ne ni moom ci la nekkoon, maanaam il faut mu jéggalu, waaye tam mu duggaat ci diine ji pour mën a amaat place ci diine ji, ndax la mu wax amu tegginewul. Waaye tam man damay wax rek sama xalaat ne yow diine joo xam ne ni ba muy sosu laaju ñu sa maam, laaju ñu sa baay, say waajur, say maamaat, kenn laajuñu ko. Yow nga doon bu doon géej la toq toqaat ba sax dañ koy xaaj xaajaat ko, yow nga soog a dikk. Donc yow amuñu pour joxe ci sa xalaat wala nga joxe ci sa leen, xanaa kay nga topp diine jooju ca na mu santaanoo, ndax tamit diine ji ba ñu ko bindee ba tey jii kenn gisul benn yoon ñu ne dañu koo changé. Donc waxul waxi nit, deful defu ni nit. Waaye itam dañuy ñëw rek ci ki nga xam ne ni moom moo ko tegoon ci boobu le place, mu di njiitu réew mi, président Macky Sall. Jaaraama yow, ndax ni ki démb def nga loo xam ne ni kat dugg na ci xoli nit yi ginnaaw bi nga xamee ni def na loo xam ne ni warul. Waaye itam ci fàttali ki nga xam ne moom moo di Moussa Diop mi ngi nekkoon tamit DG Dakar Dem Dikk, defoon na ko fi ci nangu Ila Touba ci ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di ci mouridisme yi, parce que élection dafa jotoon, faraluñ kii di président Macky Sall. Mu waxoon loolu, ba mu ko waxee gisoon nañ ne rajo wu ko comme ni mu ko defee ci kii, da koo bàyyiwaat mu liggéey ba fi mu jógaatee ne troisième mandat kat dañ ko fiy tere, ci la koy soog a raje. Kon président Macky Sall ma woon ak mii xëy na mën naa am tuuti ute. Waaye itam dañuy taxaw tuuti ba tey ci wàllu politique geek yeneen yu ni mel ak nañu koy waxee. Nañu bàyyi à chaque fois ñuy wax intellectuel yi la ñu war a teg ci kaw, déedéet.
Ak njàng mi dañu ka jàngee biti réew déedéet, ndax gis nañ ko fi moom la fois passée, moom mi Pape Amadou Sarr, gis nañ ko ci benn jataay, président Macky Sall mi ngi toog, moom mi ngi wax, ñëpp di wax olof, mu ñëw di wax tubaab. Président Macky Sall dana ko waxal olof. Moom foofu rek la waroon xam ne yat dina ko dal déjà ci da gàntu go nga xam ne ni doon na ko gàntu ci bañ a làkk olof, ndax doob tubaab. Sarr nga sant, Amadou nga tudd, fii nga dëkk Sénégal, jàngee France taxulaa doonu tubaab ba tax la sunu charte yi tëdd ci Sénégal nga war koo mën a teggi ci neneen. Te it dañuy ñaan bu baax a baax, dañuy ñaan bu baax a baax képp koo xam ne defati nga lu ne mel muy ci njiiti, parce que tamit dañoo seetlu ci gouvernement bii ñu nekk, ñu ci bari ci ñoom dañoo tàmm di wax loo xam ne nii waxaabulul, wala di wax loo xam ne nii kenn mënu koo dékku ci ay wax, di ko yëkkati ci diine ak yeneen ak yeneen. Sénégal la ñu am, jàmm lañ fi woote. Képp koo xam ne nii sa safaan yaa ngi koy wax, ah lillaahi wa rasuli, bu ko wax pour mu génn, kon wax ko ci sa bërëb boo xam ne nii du laal kenn. Foofee rek la internet yi waxee, ñu ci doon dolli ci rek noo xam ne nii noonee la ko internet yi waxee ci loolee nga xam ne ci la ñu tënk. Ku ci am parole wax ci, ñu daal di jàll ci beneen sujet bi nga xam ne moom moo di menaces yi ñu wëkk ci kaw Pape Ndiaye mii di sunu naataangoo.
Xam nga Coro. Waaye dafa utiliser mot boo xamee.
Te ma ko ciy dolli leneen. Su weddee sëriñ si tamit, na laaj bàyyi Macky Sall, parce que bi ko en 2008 bi ko président Macky Sall, si bi ko président Macky Sall, président Abdoulaye Wade bëggoon a tëj ci jamono jooju, na ko laaj fan la dawoon dem. Fan la dawoon dem ba tax tey jii xëy na boobu noonu mu daw kaso lii goon, fan la dawoon dem. Donc am na ci loo xam ne nii bu ñu waxtaanee ci suñu biir du ñu egg ci yenn yi nga xam ne day nekk ay budd wala mu nekk loo xam ne nii day sensible ba laal ñi nga xam ne ñooy ngëm-ngëmu nit.
Du ma jàpp ne burdu la, parce que lu waay gàtt dégg.
Parce que nee na sax je vais provoquer.
lu waay gàtt dégg Lu waay gàtt dégg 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 nga ne que soo jàngul sax xam nga ne que góor ak jigéen laa taqarabu zina yàgg nañ koo dégg. Bul laal, bul jege, waxatuma la ak bul nuyu. Benn ñaareel moom mooy il a utilisé un terme, benn mot boo xamee ne que man xaw ma dafa comprendre carrément synonyme yi mooy wala yu demee noonu. C'est-à-dire ngay utiliser, ngay wax idée boo xamee ne que lii la ci diine wax. Nga xam ko ba baax ba pare utiliser la yenn terme pour contrecarrer donc loolu. C'est-à-dire ineptie. Xam nga loolu mooy ineptie. Idiotie. Xam nga folie. Ba pare wax ji dañ ko odd. Non, wax ji dañ ko odd de, parce que li mu wax.
Nañ ko
Lii waru leen a bett, moom yàgg naa wax toj toj.
Waaw kay, loolu laa bëgg a wax.
Mbay ni
Moo fi waxoon ne màggal ak gàmmu pour blanchir xaalis.
Merci, merci.
Imagine di nga ni koy nettalee, ni nga ko nettalee nii.
Ak yeneen.
Gën naa ñaaw moom nam ko waxee. Liir leen vidéo bi.
Parce que amuñu sañ-sañu nam ko waxee. Ñun ñu reprendre ko noonu, parce que nit ki tam da nga am looy rus. Te it dañuy wax naan xale su yaruwut xam li maamam doon dundee ca xiif ba, te ku ci nekk sa ngor ak sa dere war na laa mën a may. Yow nga bañ a.
Et puis Coro, man je dis benn mbir, c'est-à-dire on n'est pas obligé nekk autorité wax alxuraan boo nekkee ci kanamu autorité.
Ak di tekki
Tu n'es pas obligé nga dugg ci ay considérations Sensationnelles sinon religieuses.
ak di ko juger.
Surtout ça.
C'est-à-dire seetlu nañ nguur yu président Macky Sall, na ma yàlla baal, mais ñi ciy dugg di wax wàllu diine yëpp wala lu ay bêtises.
Ñi fi tari sar.
Bêtise rek, bêtise rek la ñuy def. Ba tax na dañuy daal di dikk, ndax bu ñu ko deful waxtu bi dañuy daal di xocc ne waxtu bi ñu desee bariwul, te am na beneen sujet boo xam ne bu am importance la, comme ni ñu ko waxee, muy menaces yi nga xam ne gis nañu ko ci réseaux sociaux yi. Kii di Pape Ndiaye bu bi nga xam ne moom mooy def justice, wàllu justice lépp ci loxoom la aju fii ci Walfadjri, moom moomee ñu jël ay menaces teg ko ci li nga xam ne moom moo di ci ndoddam. Ndaxte tamit ci fàttali gis nañu ay ñoo xam ne ay taskatu xibaar lañu, mën naa ko wax ay màggetu koj koroj goo xam ne nii ci ay taskatu xibaar lañ leen di woowee. Tey jii nekkatuñ ci fi nga xam ne ni moom moo di ci Sénégal di ci dund, ñuy jéem a interpréter neneen lu dul ak ñi nga xam ne ni tey jii ñoom seeni ay numéro mi ngi ci biir yooyu la menace, ñu jël ko tas ko ci réseaux sociaux yi. Parce que tamit seeni tur ak seeni numéro ñu tiim ko nii xam ko, parce que tamit daf ci am loo xam ne nii ñoom ñu ngi koy wax démb, maa ngi leen di déglu, mu di waa Kodaas, ndaxte tamit dañoo wax ba tudd tur, kon kenn du tam bañ a wax te too tudd seen tur. Naam sax démb gis nañ Moustapha def ci lu am solo, mooy ne dañoo bàkkee journaliste ak i menace, waaye tam ak yan menace ak lan ci lan la ñu wax ba ñu war laa menacer. Mooy Pape Ndiaye ci jeudi bee weesu, ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk bi le plateau, dafa yëkkati ay kaddu ci yi nga xam ne daf ko leeral nañ ci dossier wu ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Pape gëjoon na cee wax, waaye li tax mu wax ci mooy Adji Sarr dafa defaat ab sortie boo xam ne mu ngi ko defee ci yenn ci ay Waaw kay, chaîne internationale, comme ni ñu ko waxee, ay journal yoo xam ne ni dëkkeewuñu fii.
chaîne internationale.
Loolu taxaat ba yeewaat li nga xam ne ni moom moo di boobule dossier. Pape Ndiaye Lay def tax mu indiwaat ci ay leeral, waaye leeral ya mu def dafa am ñoo xam ne nee nañ daf leen a naqari, ñu yëkkati seen ay téléphone, waaye itam di audio ki nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye. Audio yañ ko audio ak woote yañ doon woote nag, defuñu ci lenn loo xam ne lu rafet la, parce que bu fekkonte ne ñoom nañ ko waxee démb noonee la ñu ko jógee woon, amaana Pape du am li nga xam ne ni moom mooy ndëgër laayu ñëw ci li nga xam ne ni moom moo di seen numéro yi mën a génn ci réseaux sociaux. Waaye yéen ngeen ne da ngeen di weddi, lan la seen numéro ak seeni ay vocal di def ci téléphone Pape Ndiaye? Loolooy question bi nga xam ne moom lañu leen di njëkk a laaj. Ngeen ne da ngeen a weddi, mais lan la seeni ay numéro di def ci téléphone Pape Ndiaye? Waaye itam seen kaddu yi nga xam ne da ngeen ko yëkkati muy ay vocal yoo xam ne dafa jóg, am na ci koo xam ne nee na Pikine la dëkk, amaana ñun ñuy dégg voix am dëkk Pikine xam nañu bu baax kan la. Yow lan la sa numéro di def ci téléphone Pape Ndiaye ba nga def yooyu les menaces? Donc waroo leen a mën a toog tam tey jii daal ne li nga xam ne ni moom moo di menaces yooyu du yéen a ko def. Bu ci weddi amee, dégg naa tamit démb ni ki démb kii di Françoise Hélène Gaye di wax tam ci ab direct ne day yëkkati ay li nga xam ne ni moom moo di ab plainte daal di koy jébbal kii nga xam ne moom moo di Pape Ndiaye. Ah man de coro dama naan Pape xam naa dawul, waaye man mii de daw ma ci yoota. Waaw, dawuñu ci dara daal. Ci loolu dañuy xaar plainte. Si jar naa leeral ndax dañuy xaar plainte boo xam ne nii soo koy def Pape Ndiaye na nga ko boole ñi nga xam ne ñoom ñoo di plateau bi, ñun ñit nekkoon mu yëkkati kàddu ñuy jokkalante ak moom. Donc boole ci plateau bi yëpp.
Man taxawoon naa wax la lu ma ne si.
Dañoo dànkaafu ñun nit, dañoo dànkaafu. Ñun tamit dañoo dànkaafu bu baax a baax a baax ci li ñuy wax. Dañuy réitérer nos propos, mooy dangaa bëgg ne dangaa wax démb ci ne da ngay plainte, na nga boole plainte bi ak ñëpp ñoo xam ne ñoom ñoo nekkoon ci bile plateau.
Waaw, man de li ma Ñaari kàddu yu gàtt képp laa ciy wax.
ñu may Pape Ndiaye, waaw, tuuti rek.
Bi ci jiitu mooy bu wax menacé dinaa ci wax. Dinaa ci wax, dinaa leeral, bu wax ci jotee dinaa ci wax. Ñaareelu mbir bi mooy dossier Adji Sarr, kenn mënuma cee teree wax.
Waaw.
Dama ciy wax ba mu saf sap. Saa yu actualité ñëwee, saa yu ma jugé nécessaire dama ciy wax, dama ciy wax, amul ku ma ciy teree wax. Ki may teree wax di ci dossier Adji Sarr, la mère de sa mère n'est pas encore née. Kenn mënu maa teree wax ci mbirum Adji Sarr.
Très bien.
Nañu menacé de mort, nañu def lu leen neex, loolu lépp man lijjantiwuma ko. Man li romb naa loolu, maa nga sa la sama kanam.
Ba pare ku ci Ku ci bañati ñu wax ci Adji Sarr, bu Adji Sarr génnati, ndax lii Pape Ndiaye waxoon dama koy waxaat, mooy Adji Sarr bu ko yoon toppoon ci dëkk bu normal buñ ci nekkoon yoon topp ko, mooy Adji Sarr ci boppam dootul génn di wax ci li ko tënk, ci li ko loi bi wax, ci li nga xam ne moom moo di ci dossier bi, ndax moo tënk Ousmane Sonko, moo tënk ki nga xam ne moom moo di Ndeye Khady Ndiaye.